Heure bi daaw sunu waxtaan tabaloon nga ma li nga xamante ni moo di homme de l'année 2019. Ren ji boo koy tabaat, kan lay doon?
Waaw, ren bu ma koy tabb, sëñ Muntaxa laa koy tabaat.
Encore?
Oui. Donc da nga may laaj lu tax.
Lu tax?
Man du ma def leen sama bakken.
Macha Allah.
Su ma demee bay far, sama baay laay faral. Ndax moo tax ñu xam ma ak sama ndey. Waaye corona bi mu ne bëreet, ñëpp di tiit, nit ñi tëju. Sëñ Muntaxa di julli jumaa, benn waxtu raw ko. Ba ñu xëy fekk si ko ubbi jumaa yi. Sénégal yépp a ngi julli. Màggalu Tuubaa ñëw, ñu naan est-ce que màggal dana am ndax corona, mu ne màggal rek, lu fi sëñ Bamba bàyyi woon danaa ko dundal.
Est-ce que
Sëñ Bamba du julli ci géej gi mukk, ma ne duma julli ci jéeri yi, sañu ma ko. Sëñ Tuubaa julli ci géej, ñi géej garaawee ak problème yooyu na mu tolloon, ak di ko xeex di ko fexeel, sëtam ñëw toog fi mu toogoon ne duma julli ji juma ndax feebar buñ ne ko fa dem est-ce que mënulaa wàll, xalaatuma ko. Sama maam du julli ci géej gi mukk ti duma julli ci jéeri ji.
Laa ilaaha illallaah.
Mu julli ci jéeri ji, julliloo ñëpp, màggal ñëw mu màggal Poroxaan, ñu ngi koy waaj. Sëñ Muntaxa mooy l'homme de l'année. Ah oui, sëñ Muntaxa Mbàkke mooy l'homme de l'année. Il faut partager ça, oui.
Macha Allah.